Mu wax ni saa yite mooy jumaa ju mag na fi am. Tuuba lati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi mboole.
Sarsara xumb na lool jamono ji, waaye doon naa métti ba ne tey jii ku fi ñëw.
Moom sama daayira bi moom daj na Sénégal yëpp, waaye génn ba Mauritanie laa bëgg a jël. Alaaji Baara, yal na Yàlla yokk leer tax suñu barke su leen daal si ñëpp nag Mauritanie Baara liggéey bu mag ci ñëpp jàpp liggéey Sëñ Tuubaa te liggéey nag Mauritanie laa njëkk a génn. Bu ma ñëwee gis ko fekk ma gis Sëñ Tuubaa keroog laa ma ko sëñ si Sëñ Mourtada, mu ne ma man maa nekk fii, ma ne ko man dama bëgg a yàq sama fédération, ndax mu ne ma waa jamaat dañu koo jigéen ñu waxtaan ak ñoom ñu bokk ci fédération bi, waaye nag ñun dañuy dem Sarsara dafa màggal ba liggéey message bi jàllagul. Sarsara daanaka ma ne ko fan mooy Sarsara, daa ne Sëñ Tuubaa seen doon Cheikh Sidiya Baba ginnaaw bu mu jógee Gabon muy état bi mu defaat fii ci Jànnaar, mu expliqué ma nu mu demee Sénégal. Bu ma ñëwee laa ko Alaaji Baara ma dellusiwaatee ba ma dem moom ñu ko lool mun ma ko Fallou Sëñ Mourtada laa ko daan yabal mu fay teew, waaye moom si moom la daan teew, daawut ñëw Sarsara bien nga topp ci ginnaaw nga représenté ñëw xam saa bu ñu masaan a siyaare damay ànd ak moom ñaanal leen alhamdulilah.
Mel na liggéey booba, waaye léegi wute na, ndax gis nañ léegi Bassirou Amar tey daa mel ni tey nee na andi na ñeenti oto ay biis, parce que am na jël avion ñëw lépp grâce à
Waaw, loolu lépp ak yaatal la rek, moom dañuy yaatal rek, ndax loolu li xam ne man liggéey bi may liggéey Sëñ Tuubaa moo ko tax, ndax moom maa ko njëkk indi mu topp ci sama ginnaaw, bu demee bu période wax dëgg Yàlla dem ba indi ay avion, Yàlla na dem ba ñëpp di indi ay avion 20 fukki
Jërëjëf Fatou Fall, xam naa ñu wéyal ziar rek kon.
Yàlla.
Sentir nañ ko ñun ñëpp, parce que poussière bi tey mënuñoo xàmmee sax yoon bi ñu jaaroon bi ñu yegg si.
Dëgg la si, jërëjëf, waaye da ngeen a baax rek, waaye reine de désert, homme de désert, homme de désert moo fi nekkoon, wét fi lool, bàyyi ci ginnaawam ñooñam, bàyyi ci ginnaawam njaboot ko, bàyyi ci ginnaawam mboolem ñu ko doon topp,
Ay Sidi mën doxale.
mboolem ñu ko doon topp ngir kawel baatub Yàlla bi. Béréb bi wéetoon lool, mu jàppe woon ko béréb bu jaamu Yàlla, béréb
Waaw, da ngay def sa loxo.
muy Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba, bokk ci gaa yi Yàlla doon liggéeykat bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu ba mu fiy nekk, kooku mooy homme de désert. Waaye dañoo baax rek, waaye reine de désert moom ñun jaam jaamaan rek topp ci ay tànkam doxee.
Waa ginnaaw ak dégloo.
Waaye xam nañ ni jamono yi fii ni mu méttee tey ak jamono yooyu na méttoon boobu nan la mel. Cheikh Ahmadou Bamba mooy kan? Loolu lañ war a laaj. Cheikh Ahmadou Bamba mooy kan?
Mais soxna si, buñ la waxee la reine du désert tam, ñun tam foog ñu confirmer ko, parce que tey li nga xam ne moom lañu moom mooy tenue bi rek daf ko confirmer. Nit ñi nag wax dëgg Yàlla dañoo copier ci yow lu bëri bëri ci Sarsara, kenn mënu koo maanaam dindi. Moom moo tax tey ñu bëri tey ji ànd ak yow mënuñoo dindi le mot sur reine du désert. Dëgg la, homme du désert moo fi nekkoon, waaye loolu yëpp nag day woon ne maanaam liggéey Cheikh Ahmadou Bamba day gën a jëm ca kanam rek.
Loolu lépp day firnde cofeel bi ngeen am ci man ak bëggee la ñàkk ñàkk ci Yàlla rek. Ñoom rek ñoom ne ñooy wax la reine de désert, waaye am na gémmiñ yoo xam ne duñ ko wax. Moo tax ma di leen xamal ne nag man ab taalibe rek laa topp ci ginnaaw xëy ci tànk sëñ bi. Lii nag du jàmbaar, ndimbal la rek, jàmbaar am ndimbal la. Lii nag du jàmbaar waaye ñu ngi koy sant sëñ Tuubaa bu baax a baax. Suñu waajur bu baax moo ñu fàggul lii lépp.
Waaw, maa ngi feggoog tamit ak bras droit ci liggéey bi tamit, moom kenn la ci moom. Balaa may dem sëñ Kara, nga xam sëñ Kara, parce que dafa am lu ma soxlaa moom ci bërëb bële nga xam ne am na lu mu fa waxoon, lu mu waxtaane woon ba tey moom moo ci liggéey image yi. Soxna Mame Awa Lo, bés bi tey noo ko jàngatee?
Santaat Yàlla rek, santaat Yàlla. Fi may tàmbale mooy li nga ko tuddee la reine du désert dafay daw. Xam nga, le roi du désert mooy Serigne Touba. Serigne Touba moo fi wàccee sëtam mu war a tudd nag la reine du désert, parce que booy xool ci hiérarchie ci royaume, reine am na, roi am na. Kon nag roi bi bu juree reine, reine faaw ñu tuddee la reine, mu neexul na xarit. C'est la première dame qui a mis les pieds ici, fii ci désert bi, moo fi njëkk a teg tànkam. Kon faaw mu tudd la reine du désert. Ren nag gis ngeen mbooloo mi yokk.
Amiin.
Mbooloo mi yokk na.
Amiin.
Seen gën naa mel na ni nit ñaa ngi commencé xam sax li ko soxna si bëgg. Ndax li Sëñ Saliou woote woon xel ko bu ñëpp ñëwoon dootu ko woote waat, ci loolu lay dox. Bu ñëpp ñëwee Sénégal, États-Unis, Europe ñëpp ñëw.
Jox na ko